Coono yi?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka wàccaay bi nag?
Waaye pare nañu bi yàgg.
Instant yi pare nga?
Bis bi waaw, arbitre la ñuy xaar instant yi.
Xam nga combat bi lan la laaj?
Laaj naa la ko, conseil ma.
Non, xam nga bis bi lu mu laaj Boy Casa?
Waaw, bis bi xam naa bu baax lu mu kii ak lu ñu jaral ñun. Waaw, incha Allah dinañ def suñu fulla ak fayda, yóbbu ndam li incha Allah Kër Moussa bu neexee Yàlla, waaw.
Bëreeg booy bi laaj na xeex wala laajul xeex?
Bëre bi paa bi ngay wax du booy bi.
Kon paa bi.
Comme paa bi waaw. Incha Allah ñun xam nañ combat bu ñu daanee fu ñu yóbbu quoi.
Xam nga boo daanee.
Xam naa ko, xam naa ko bu baax. Te waa ay paa waa Kër Massar dañ maa yeb. Waaw, tey soo gisee mobilisation bu ñu def ko Wóor na yaa nga war a xam ne tey bis bi man war na ma ñor te ñor na ma.
Bu garaaw koy.
Te incha Allah rabbi du ma leen rusloo mukk. Incha Allah naa yóbbu ndam li incha Allah.
Nga ñëw tuus tuus bu neex, tuus nga tuus boo xamante ni képp kuy amateur kontaan nga, tuus na tuus boo tuus, tuus nga tuus boo nga xamante ni may na la confiance, may na sa supporter yi confiance. Tey Boy Casa dikkam bi mu mel ni ute nag yeneen dikk yi, mais tamit xam nga ne combat bi tey boo ko ñàkkee fu mu la mën a yóbbuwaat ci làmb?
Waaw, combat bi tey du combat bu may ñàkk la, ndax combat bi wax dëgg Yàlla bu ñu dalee bëre ba léegi ñu ngi doon am grand combat, ñu jox ko cëram, ñu indi yëf grand combat, indi bëre grand combat, indi entraînement grand combat, te incha Allah dañu wane si biir géew ba abi sifflé dinañu bëre bëre grand combat incha Allah.
Avance bi avant muy ñëw boo fekk na yaa ngi ci biir seetu bi wala boobu seetoo ko?
Mbër bu ndaw du pare, ñun chaque jour ñu ngi si avance dama fekk ma may liggéey man. Ma ne combat bu mu ñëwee amu sax un mois ma jël ko, xam ne man pare naa bu yàgg, ay matali la rek. Waaw, waa équipe bi jàppale ma si ak 100 % nag, wéetu ma si benn yoon ba nii nii wéetu ma si, te incha Allah loolu yëpp bu ma ko boolee ndam rek la moom war te naa ko am incha Allah.
Lu mu téye du ngemb de, kii Sarr la téye, mu ngi doog a téye ngemb, songale na ko, songale na ko moom 2S daan na ko, songale na ko daan
2S daan na ko, daa mën a bëre, wax naa la ko sànq Siteu. Xoolal mbooloo moo.
Jëlal mbooloo 2S.
Ndeysaan, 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 Siteu ngi noonu xale 2S ngi noonu xale Jolof bi, xale dundoo ji bi la.
2S. Doomu Jolof bi.
Mbokkum yaayu Alburi la. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, une très bonne continuation Siteu.
Ñoom lañ bokk ak caatu Jolof bu jàmm gën.
Wallaay ndeysaan, ñoo bokk.
Bokk ndaw koy jur.
Ñoo bokk. Une très bonne continuation parce que ndaanaan la Siteu.
Ndaanaan la, wane na ko, même Bébé Sa Thiès démérité wul moom it tey. Wax dëgg Yàlla ndeysaanam lambu ndaw xale koy def. Ndeysaanam arbitre soufflé na. Confiance Fils de Samsam. Confiance door na Fils de Samsam. Ah booy présenté guñ sax ñoom ñu songo. Ndeysaanam Fils de Samsam moo nekk Jali Birama Thior. Confiance moom ngeen jàkkaar lool noonu. Ndeysaanam moo nekk moom xam sa cosaan. Coy jëlal supporter yi. Confiance Fils de Samsam, Confiance mu ngi dugal. Confiance mu ngi dugal bu sew bi. Confiance Fils de Samsam plaqué na ko, daan na ko. Fils de Samsam jëlal mbooloo mi, jëlal mbooloo mi, jëlal mbooloo Fils de Samsam bi. Doomu Samsam la. Laa ilaaha. Bëre bi yéexul, gaaw na. Yëkkati na ko. Waaw waaw, Fils de Samsam mbokkum yaay Boy Naar Fall. Oh, mbër feeñ na. Ndeysaanam Fils de Samsam. Oh, Fils de Samsam. Yàggul fi kenn ndeysaanam. Différence de poids am na fi de. Bébé Jordan Firi Bàcci ndeysaanam. Bébé Jordan ngi dox wuti ko, Firi Bàcci di dox latéral. Firi Bàcci Bébé Jordan. Ah, Firi Bàcci door na Bébé Jordan, door na, door na ko Bébé Jordan. Bébé Jordan door na ko Bébé Jordan. Bébé Jordan Firi Bàcci ndeysaanam Bébé Jordan, Bébé Jordan Firi Bàcci, Bébé Jordan. Ah, Firi Bàcci lu ko may ëpp na de, Firi Bàcci lu nga maye. Ndax da koy mbootam du ko mboot, Firi Bàcci takk nañ ko. Bébé Jordan Firi Bàcci. Ah, lii du waay waay, non, ëppante nañ de. Ah, ëppante nañ waay. Ndeysaanam ëppante nañ waay. Ndeysaanam Rëm Junior ay Rëm Junior dugal na coup. Bébé Boy moom ngeen jàkkaar lool noonu moom Rëm Junior moo xajam ndeysaanam moo jógee yëmbal mbooloo. Rëm Tooma baa ko andi. Bébé Boy numéro 2 ndeysaanam moo jógee jëf soog a nekk. Ndeysaanam Pël bu daaru fa la nekk. Maa ngi koy nuyaale Rëm Junior mi lum nar moytul. Ndeysaanam yëmbal ak Kër Massar la. Rëm dugal na ko benn, dugalaat na ko Bébé Boy.
Jàppante nañ ci kaw. Oh, Bébé Boy sigil na ko benn. Et Bébé Boy daa mel ni kanam gaa ngi naaj de, moom Bébé Boy. Waaw, moom Bébé Boy mu ngi sëlmu deret ji. Bébé Boy mu ngi sëlmu arbitre. Bébé Boy ngi sëlmoo deret ji. Rëm nga ko topp. Rëm Junior nga ko topp, mais Rëm xoolu lu muy dóor sax. Rëm Junior, Bébé Boy numéro 2. Arbitre, arbitre xanaa gisul deret ji. Arbitre, waaw, siis bi daw na dugg si géew bi. Arbitre, Bébé Boy, Rëm Junior, la ilaha illallah. Oh, Modou Pouy. May ragal ñu arrêté ko par décision arbitre de. Rëm Junior, Modou Pouy numéro 2. Ndeysaanam. Modou Pouy numéro 2, Kër Massar. Jëf soog a nekk fee si Kër Massar. Oh. Rëm Junior. Rëm Junior daal mu ngay jaay affaire balien, affaire boy prek ndeysaanam. Arbitre jox na ko victoire bi. Arbitre jox na ko victoire bi moom Rëm Junior. Par décision arbitre. Ndeysaanam.
Ah waaw, Siteu sama doomu.
Doomu Yëmbal, maa lay siyaar.
Doomu Yëmbal, doomu Bambilor, waaw. Waaw, di ziar ñëpp, waaw, gis nga tey li ma mobilisé Siteu, nañ dem supporter yi.
Xaaral ñu waxtaan fi ba pare, noo ñëwee tey?
Tey damaa ñëw ñëwinu mbër bu mag. Tey damaa ñëw, damaa jug Yëmbal yëpp jug, Bambilor yëpp jug, sama doom yaay yëpp jug, topp sama ginnaaw di ma jàppale. Te aw ma droit def erreur, ndam rek. Barki Sëñ Bamba, kii sama fu ma dee sama bët si làmb du pour moom sax.
Du pour booy.
Du pour moom, du pour moom yee.
Xam nga daan booy bi fan la lay yóbbu si làmb?
Non, ah dina manqué benn escalier rek pour mën a bëre suñu yeneen moroom, mais nekkul ci moom, ñun ak moom ci làmb.
Combat dafa laaj xeex tey wala bëree la laaj?
Lépp la laaj, lu mu laaj rek pare nañ pour def ko.
Ñu dem ma xool mbool. Yor ngemb la xonq li, Bébé Pa Fall moom lañ jàkkaarloo. Bébé Pa Fall, deux combats, deux victoires, troisième combat moo nekk nii. Bébé Pa Fall door na gauche droite, ñu daw tibb ko. Waaw, Bébé Pa Fall, Bébé Garga, ñaari bébé yi. Ma xool tey ban bébé moo si màgg. Bébé Pa Fall, Bébé Garga. Bébé Garga moo yor ngemb lu xonq li, am lu weex li ci kaw, mu ngi jéem a jàpp. Ndeysaan, Bébé Garga bëtt na ko. Fii la doo ko moom Bébé Garga. Ndax Bébé Pa Fall di si génn wala du si génn? Laa ilaha illallah. Bébé Garga, Bébé Pa Fall. Bébé Garga, Bébé Pa Fall, Bébé Garga. Oh, Bébé Garga daan na ko. Bébé Garga daan na Bébé Pa Fall.
Damay sant Yàlla rek. Damay sant Yàlla baax a baax.
Jërëjëf Yàlla.
Damay sant Yàlla baax.
Nga bëtt ko wër ko.
Man mënu ma dara. Di sant école de lutte Balla Gaye ñëpp. Di sant grand frère yi. Di sant grand frère yu baax. Di sant sama coach Lamine Golo, maa ngi koy sant. Di sant El Hadj Diouf. Di sant sama papa El Hadj Mbës. Sant sama Ba Fall, kii laa bëreel combat bi. Parce que dama bëree am nu mu demee. May dégg lu ne. Bu ma amee combat barki Seydina xam ne du lekk du naan ndax kii victoire bi moom laa ko may. Maa ngi sant waa Kër Baaba yëpp, waa Guédiawaye. Sant waa Ndiéguène.
Neuvième combat de la soirée, maanaam combat spécial bi la. Doomu Kër Massar ak doomu Yoff bi. Waaye Yoff bañ fi mujj ndeysaanam ndam lañ amoon. Grand combat la woon doxoon ci capitaine Dina ndeysaanam. Kër Massar ñoom it bañ fi mujj ndam lañu am, mais tey ñëw nañ fi amaale benn défaite. Ñu ngi leetoo, dara amagul. Ah, lu bëgg am, waaw, dóor, dóor, dóor mu daanu, dóor mu daanu, ñu ngi xeex, waaw, dóor mu daanu, dóor mu daanu, dóor mu daanu, dóor mu daanu, moom onge, dóor mu daanu, dóor mu daanu, dóor mu daanu, wala luy am. Laa ilaha illallah. Cey mbër mu Yoff mi soxor na de. Waaw, takk na ko, takk na ko. Kuy ndax dina wàññi doole ji wala du ko wàññi? Day mbott wala lu muy def? Mu ngi dajale, mu ngi dajale, takk na ko, andi na mu bañ. Ndeysaanam. Takk na ko. Lan mooy am? Mu ngi muy ut ngemb mu bañ. Takk na ko, bay na ko mu ñëw. Luy am? Daan na ko. Kuyo la. Waaw.
Ndeysaanam, jële ba rëy na. Nee na ko da nga dof, déggal entraîneur bi. Rambo, Boy Kaasa. Cey, jële supporteru Rambo yi, supporteru Rambo yi, doomu Yëmbal, doomu Asecna yi, doomu mbedd Fass yi, ndeysaanam, doomu tournalu Yëmbal yi. Oh Rambo, Rambo, Rambo! Non, xale yi nag, wax dëgg Yàlla moom nice, defar nañ stade bi. Ndeysaanam, jëlal Rambo fële. Waaw waaw, supporter lu ñu andi moom Rambo, ñu ngi koy sotti nag ndeysaanam. Ndeysaanam, lundi 24 mai, grand combat. Rambo moo ñu wan gannaaw, Boy Kaasa moom lañ jàkkaarloo. Ndeysaanam, Boy Kaasa dugal na benn, def déplacement. Rambo, ndeysaanam, Boy Kaasa door na, Rambo remise na ko mais dalut. Boy Kaasa mebaat na door benn. Moom Boy Kaasa moo takk lu weex li si bopp bi. Ndeysaanam, Rambo moo bindu noonu si bopp bi. Rambo, Boy Kaasa, Boy Kaasa door na ko. Rambo garde gi daa wàcc trop moom it, moom Rambo. Boy Kaasa, Rambo, gis nañ fi sànq doomu ndeyam Eumeu Sène. Oh Rambo, Boy Kaasa, Boy Kaasa mbéj na boobu, moom mbéj la moom du dóor. Ndeysaan, Rambo ngi diree ko rek topp ko, mais Boy Kaasa nangu ta taxaw benn place, day cokkaas demee latéral wala mu arrière. Boy Kaasa, Rambo, ku ci daan rek mën na laa yow fu sëri. Grand combat. Waaw waaw, Boy Kaasa na moytu xeex bi. Rambo jóoloog moom jël ko ci suuf lu may wax. Rambo nag xeex bi daa des. Waaw waaw, ponkal la moo xam ne bu doon dóor musiba dina am. Moom Rambo dajee nañ, moom Rambo dajee nañ. Boy Kaasa ngi dugal bu sew. Rambo dox na ko benn, joxaat na ko beneen. Ñu ngi weccante si sew, ñu ngi weccante bu sew si suuf, ñu ngi weccante bu sew. Oh, Rambo jël na ko boobu, bañ na. Rambo, Boy Kaasa, lu Boy Kaasa nar? Boy Kaasa lum nar? Moytul, moytul. Boy Kaasa jël na coup moom it. Rambo, Boy Kaasa ñu ngi xeex, day wàcc wala du wàcc? Moom Rambo, Rambo, Boy Kaasa day dugg si garde gi di ko dóor. Jëlal lii, jëlal. Ah, Boy Kaasa lu ngay maye? Ah waaw waaw, ah gat sa. Ah, Boy Kaasa lu ngay maye? Kenn du ko maye. Ubbil kanam gi dóoral. Rambo, Boy Kaasa. Waaw waaw, Boy Kaasa daw na, tibb na ko. Fu mu ko tibb dafa sëri, loolu mënta nekk. Boy Kaasa baaxul, fu mu ko jël dafa sëri. Mbër kenn du ko jël si pooj. Waaw waaw, déedéet. Dañoo sonn, dañoo xeex moo tax dañoo sonn ñoom ñaar. Dem na ba dóore amatul, amatul doole, amatul valeur na war a amee valeur moom dóor yi. Loo si mënta xam daal, Boy Kaasa, Rambo fii si arène nationale. Supporter yi doon yuuxu ñëpp na leen tekk tekk ba tey song ba des na. Loolu Birame Ndiaye naan song day ñor. Moo dal Boy Kaasa ba tey li muy def ñoragul, mais Rambo ko sut. Ndax jàpp bi dina ko arrangé moom Rambo. Boy Kaasa jàpp na bopp bi, mu ngi si suuf, mu ngi ko nengeñ. Waaw waaw, Rambo ngi dugal bu sew bi, moom Rambo bu sew bi. Na moytu sa waay dajale ko moom Rambo. Na bañ a topp bu sew bi bañ dajale ko. Oh, loolu mënta nekk, dafa diis, mënoo ko a tuur. Fàqat boobu mënta nekk. Boy Kaasa njool kenn du ko fàqatee noonu. Ah, Boy Kaasa ngi jox bu sew bi Rambo. Oh, bañ na. Rambo bëggoon na ko teq mu bañ. Rambo, Boy Kaasa, ndeysaanam. Rambo maa loxo bu nga dindi baax na. Loxo bi fu mu nekkoon ra delloowaat nga fa kay foofoo baax. Ndeysaanam, Rambo Ardo, ki dem Ardo Rambo. Ndeysaanam, combat bi nar naa yàgg de boo saagoon. Rambo de dem Ardo, Boy Kaasa de dem Ardo. Ñoom ñaar ñëpp Rosa. Boy Kaasa Rosa, Rambo Rosa. Ay waay Rosa. Ana Ardo? Ardo jóg na, jëlal Ardo. Parce que Rambo mu ngi ci 4 combats, 4 victoires. Cinquième combat bi dañuy xool day confirmer wala du confirmer. Moom Rambo. Boy Kaasa nag moom it gëj naa am defet boo xoolee. Moo tax vraiment daal combat bi du yomb. Waaw waaw, taxawaay yëpp a jekk. Rambo, Boy Kaasa. Coy Boy Kaasa maa bu yóbbee bañ boo demee di nga seetu. Rambo même nañu juwalaat comme nañ defoon rek. Ma ne ko comme nañ defoon rek. Boy Kaasa, Rambo, ku nekk yaa ngi wut foo jàpp. Combat bi teel naa métti si ay xeex, mais bëre amagul. Diggante Rambo, Boy Kaasa.
Damay xamul nag coono day mujj feeñ. Rambo ngi dugal ci faari fambu yi, faari fambu yi. Waaw, Boy Casa ngi dóor ci biir bi. Boy Casa, Rambo njool la, dafa am doole, du neex a plaqué. Jéem a la lamb feneen ba xam bu dee Rambo dina ko nangu. Ndeysaanam Rambo, Boy Casa, Boy Casa, Boy Casa, Boy Casa, Boy Casa, Boy Casa, Boy Casa fu mu kor nii baax na de. Waaw, mais Rambo jàpp na ba mu dëgër. Rambo, Boy Casa, Boy Casa yooru bi baaxul, day téléphoné, mais Rambo anam mboot daw ñëw nga. Rambo jël na ko, daan na ko. Rambo daan na Boy Casa, dafa sonn coono. Ba tey Rambo yi coy Rambo doomu yëmbali, doomu Asakna, 5 combats 5 victoires de la Rambo. Léegi 5 combats 5 victoires yi mat na moom Rambo. Tey moo nekkoon cinquième combat am bi, mu nekk 5 victoire moom Rambo gannaaw ba mu fi amee ndam. Ndeysaan moom Rambo nee naa ne tey amoon na 4 combats 4 victoire, tey mu doon confirmer cinquième combat bi 5 victoire. Yàlla suturaal na ko, doomu yëmbal la, mu nekk écurie bi naan yëmbal Asakna, doon bëreeg jarbaatu Eumeu Sène. Tey gis nga ba Eumeu ñëwee teeru na ko ànd ak moomu moom Boy Casa gëj naa am defet nag, moo tax combat bi yombul, mais wax dëgg yàlla tey daal yàlla suñu borom xañ na ko. Luñ naan ñaari ndam ñooy dugg mais benn mooy génn, kon bu Boy Casa bi génnul, ah bu Rambo bi moo génn. Ñu ngi koy encouragé di félicité kële, di joxaat gars yi rendez-vous beneen yoon, di leen siyaarewaat. Tey fii la woon ak Siteu 2 di bëggee gars yi.